Ne nañ sant Yàlla, sant Yàlla war na jàmm ci sama gaay yi. Waa Tmax, waa Tmax a ngi noonu. Ay jàmbaar, waaw, sant Yàlla war na jàmm. Gaay yi am yéen waay, gaay yi, yéen waa côté bi sukk leen, nañu toog, sukk leen, sukk leen. Gaay yi nañu toog, toog leen. Yaay ci Yàlla nañ sant rek, sant Yàlla. Tes tes tes.
Siteu moom lay def tey jàmm gën ñëpp. Tey ñëpp génn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëw gunge seen doom, waaye ñëw def ànd ak moom préparation bi nga xamante ni mi ngi koy préparé adversaire am boobu di Papa Sow. Siteu nag di comme ni mu leen koy waxee, borom réew la, borom réew la, bu jógee réew mi jóg. Ah, moom Siteu tey foo sànni mbattu mu takk jàmm gën. Mi ngi fii, gis ngeen démarche yi nga xamante ni moom lay def, waaye boo gisee état de forme bi nga xamante ni Siteu wane na ko ci nga xam ne préparé na combat bi nga xamante ni mooy dox ci digganteem ak Papa Sow di le 6 incha Allah. Yàggul dara, dimanche bii nu génn, defe naa Papa Sow def na moom it open press. Ah, moom it daal di wane boppam, moom it daal di wane li nga xamante ni noonu la fonkee combat bi. Tey nag gis ngeen li nga xamante ni moom it moo am, muy li dox ci diggante Papa Sow ak Siteu. Mu mel na mbooloo mi tey xaw na bare tuuti. Ah, mbooloo mi xaw na bare, defe naa jàmm gën ñëpp génn nañu ba doo mën a def carrément li nga xamante ni mooy sa liggéey. Mais tamit aussi da ngay xam ne rek mbër mi moom moo toll foofu, mbër mi mooy mbër mu mag, moom Siteu. Combat la nag boo xamante ni comme ni ngeen ko xamee, ah, njëkkoon nañu daje, la ca xew ku ne xam na ko, muy avorté bi nga xamante ni combat ba avorté na ko ci blessure boo xamante ni Papa Sow daf ko am. Loolu nag jublu bi moo doon benn tëggkatu Siteu moo sànni woon ndënd ki nga xamante ni mooy Papa Sow. Papa Sow bi mu doxee jëm ci cumukaayu Siteu, loolu taxoon combat bi yàqu. Ñu jàppaat combat bi. Ah, tey combat bi fas yéene amaat le 6. Ah, ñoom ñaar ñëpp pare ko. Waaw, combat la boo xamante ni comme ni ñu koy waxee, l'expérience face à la jeunesse, ndax ki nga xamante ni mooy Papa Sow moo féete mag tuuti ah Siteu. Siteu bokk ci jeunesse bi nga xamante ni lamb da leen bàyyi xel, di xale boo xamante ni am na ginnaaw, am na mbooloo, xale boo xamante ni respecté na entraînement, xale boo xamante ni mën na bëre, xale boo xamante ni bu jugee rek, ah, mbooloo ma jug, waa jàmm gën jug. Ah, tey nag fii ci jàmm gën dafa mel ne tey la combat bi, parce que boo gisee stade bi, ah, dama naan terrain bi sax lay wax, y a beaucoup de monde. Foo tourné da nga gis nit, góor ak jigéen, ñii ci kaw terrasse yi, ñii ci kaw école yi, ñii fépp. Siteu moo toll noonu, wax na ko. Ah, kon nag combat la boo xamante ni il faut ñu jël ay matuwaay. Matuwaay bi mooy lan? Mooy ñi nga xamante ni mooy CNG ak le promoteur, il faut mu jël ay matuwaay ci combat bi. Lépp loo xamante ni ci ni ma ko gisee ci lu jëm ci wàllu takk der yi du doy, lépp loo xamante ni ci lu jëm lépp luy jox sécurité bis bi du doy, ndax ki nga xamante ni mooy Siteu dañ ko war a fonk, ndax dootul mbër bu ndaw, mbër bu mag la. Xëy na nekk na mbër bu ndaw ci ay âge, mais dootul mbër bu ndaw, ndax li topp ci gannaawam, ku mu topp sa ginnaaw dootul mbër mu ndaw. Li nga xamante ni fa la Tyson tolloon, fa la Siteu toll, fa Yékini tolloon, fa la Siteu toll, fa Modou Lo tolloon ba bu jugee parcelle 1 ba 26 topp ko, fa la Siteu toll. Tey jàmm gën ak li ko wër, Fass Mbao, diggante Thiaroye sur Mer, Thiaroye Gare, fépp ñoom ñëpp ñëw nañu fi nga xamante ni mooy open press bi nga xamante ni mooy fii ci jàmm gën, Siteu di ko def, muy open press boo xamante ni garaw na trop. Jàmm gën génn ak seen di préparer seen doom, muy mbër moo xamante ni foo ko takk mbër mu naqari pronostiqué la, ndax foo ko takk rek, foo ko takk rek, foo ko takk rek weesu na ko, weesu na ko. Moom Siteu mbër la mu doy waar, mbër la mu doy.
Diine nañ sant Yàlla, sant Yàlla war na jàmm ci sama gaay yi. Waa Tmax, Waa Tmax ngi noonu. Diine nañ sant Yàlla, sant Yàlla war na jàmm ci sama gaay yi. Waa Tmax, waa Tmax ngi noonu. Diine nañ sant Yàlla, sant Yàlla war na jàmm ci sama gaay yi. Waa Tmax, waa Tmax ngi noonu. Ay jàmbaar, waaw, sant Yàlla war na jàmm. Gaay yi am yéen waay gaay yéen waa Kati bi sukk leen, nañu toog, sukk leen, sukk leen. Gaay yi nañu toog, toog leen. Gaay yi fu Yàlla nañ sant rek, sant Yàlla. Diine nañ sant Yàlla, sant Yàlla war na jàmm ci sama gaay yi. Waa Tmax, waa Tmax ngi noonu. Diine nañ sant Yàlla, sant Yàlla war na jàmm ci sama gaay yi. Waa Tmax, waa Tmax ngi noonu. Diine nañ sant Yàlla, sant Yàlla war na jàmm ci sama gaay yi. Waa Tmax, waa Tmax ngi noonu. Ay jàmbaar, waaw, sant Yàlla war na jàmm. Gaay yi am yéen waay gaay yéen waa Kati bi sukk leen, nañu toog, sukk leen, sukk leen. Gaay yi nañu toog,